Ay Seydina Laay Issa Laay, ñoo ngi fii ci waañu Maam Njoon bu Adja Ndey Kumba Cew Laay bu Paparaan. Ñu daje fi nag ak ñi nga xamante ni yëpp ñooy daayira Cambérène, ñu tudd leen daayira Seydina Mandione. Ñuy jàkkaarloo ak suñu bàjjan Astou Wade mi nga xamante ni mooy suñu bàjjan di suñu lépp, ba pare jiital ñu waañu Seydina Mandione. Bàjjan.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Bisimilah, maa ngi tàmbali si turu Yàlla, sant Yàlla, di julli Maam Bay lay mooy xeru xalxulaa. Ah, waañ wi nag dafa am jaam jul ku mag, ku tedd, koo xam ne ku bàyyam gëmoon di Seydina Mandione saahibul kiram borom yéen ma ji. Waa bi nag ki nu ko jagleel mooy Maam Alassane Laay, bàyyam day Kumba Laay Caw mi. Gan gu mu masaan am mu jóge yéen ba tubaab jalaaw yëpp, mu jébbal ka doomam ji tey jii. Ndey Kumba, Yàlla dafa yàgg ak njabootam yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñi si àll bi, ñi si kër yi yëpp, yal na Yàlla dool jàmm. Di sant Yàlla, di julli si Maam Baay Laay. Appel bi daal mën na noo wax ne ba mu ne Baay Laay ne aji boobu ba léegi si ndam rek la ne. Ñu ngi tey toog ci kanu Seydina Limaamu, jàkkaarloog moom. Cambérène la ñu jóge. Léegi ñu ngi teg tey si suba rek 12 la ñu toog, ngoon gi 12, di bégal ban ñi rek, di bégal gan ñi rek. Ah, ñun nag dañoo am kontaante goo xam ne ci waañu Ndey Kumba Laay di sey waañu Seydina Mandione Laay, ndax lii lépp ginnaaw Yàlla ak Baay Laay Seyni lépp Maam Alassane Laay ak soxna Fatou Laay Diop, jigéen ji tëdd ji si jàmm laay, yal na Yàlla doole leeram ak njaboot ak Maam Malick Diop yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu ngi sant képp ku fi nekk. Waañu Seydina Mandione, ñun waa Cambérène, waa Yëmbal, waa Yoof, waa ñëpp ñoo bokk tey si waañ wi jàpp si Ndey Kumba. Di sant nag sunu góor, sunu doom yi ñu àndal di jiitu, ñu teg ñun papa Baye Raan nekk sa bopp ba, muy doomi Ndey Kumba Laay, ànd ak moom di liggéey waañ wi ba nëgë si gune Yëmbal yëpp a ngi teew, ñu nekk benn, àndandoo nekk benn. At mu jot dañuy yokk waaye wàññiku nu. Ñu ngi sant Yàlla si loolu. At mu jot dañuy yokk waaye du wàññi. Di ñaanal Baye Ablaye, yal na fi yàgg te wér. Xalifatul muslimiina bi toog, yal na fi yàgg. Taatu Sëñ Maam Mandione Laay, yal na fi yàgg, yal na fi yàgg ak njaboot ak Baye Laay gépp, góor ñi ak xalifa lislaam yëpp ak sunu njaboot yëpp, yal na fi yàgg. Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla lool, alhamdulilahi rabbil alamin.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs, yéen ñi safoo seen site bi Palor TV en direct. Ñoo ngi nekk fii li nga xamante mooy Limaamu Laay, di leen couvrir li ngeen xamante ni mooy gàmmu Baay Laay. Ngeen xam ne tamit lépp mbooloo mépp ñëpp daw nañ ñëw fi nga xamante ni mooy bërëb bi tey mu def ay jaloore, ku ne teg sa bët. Léegi ñu xa dugg fii nga xam ne mooy waañ bi, ñu gis benn jëwriñ rek daal di ko laaj. Sëñ bi Laay.
Laay Moxtaar.
Laay, sëñ bi, tey lan moo nekk sa teewaay fii nii nga xamante ni moo nekk fii ci waañ bi ci Laay?
Waaw, d'abord damay nuyoo. D'abord maa ngi tudd Aboubacry Laye, dëkk Yëmbal, bokk ci daayira Seydina Mandione Laye Saahibul Kiram. Ah, daayira bi nag moo ñu fi tax a teew, parce que daayira Seydina Mandione Laye Saahibul Kiram daayira la boo xam ne dafa xaw a exceptionnel, parce que soxna Ndey Kumba borom kër gi di doom ci Seydina Maam Alassane Laye. Seydina Maam Alassane Laye nekkoon xalif général des Layènes, nga xam ne Chérif Abdoulaye Thiaw Laye moo ko wuutu. Moom moo jur soxna si, soxna si di taawam. Gone yi daan ñëw ci këram, daan fa dal, daan fa fanaan si, ah, di dem géej ak a def yu demee noonu. Ñu dem ba mu yàgg rek mu ne kaay leen, dama leen di formel daayira. Daal di leen jël nag formel ñu daayira. Je pense que foofu la daayira boobu tàmbalee. Mu ne ñu na ngeen natt ku ne 25 francs, ku nekk juróom. Ñuy natt ku nekk juróom, ñëw laaj ci ko ne ko dañoo bëgg nga jox ñu tur. Mu ne ñu dellu leen, tur wi borom a koy joxal boppam. Bu ma leen waree jox tur, tur woo ma leen di jox, borom a koy tànnal boppam. Ñu dem daayira ba mu am weer, mu woolu ñu, ñu ñëw. Mu ne ñu bés ni ki tey tuddee naa leen daayira Seydina Mandione Laye Saahibul Kiram. Moo tax Yëmbal ga ñu dëkk, daayira bu nekk, bés bu nekk am na ñaari daayira yu fay am ci bés ba. Waaye ñun bés bi ñu tànnal muy bésu mardi, ñun rek mu ñëw ci daayira. Ça fait plus de 15 ans, parce que li ma lay wax nii, c'était en 2005. 2005 ba tey 2022 nag, daayira boobu fii la ñuy dal. Tàmbalee woon ci benn saaku soble, seen juróom-juróom yooyu, dem ba ci yokk ba rey xar, dem ba ci yàgg di ci boole ay ceeb ak lu nekk. Ba tey gis nga nag yi, macha Allah, boo ko compté ëpp nañu 10 nag, nekk ay xale yoo xam ne ki ci mag amul sax 35 ans. Donc loolu mooy daayira Seydina Mandione Laye. Xale yi nga fi gis ñoom la. Ñoom nag Li ñuy jëfandikoo, boo gisee suñu dal bi ni mu mel nii, moo wax la ne la c'est exceptionnel. Lépp loo xam ne dañ ko fi indi ci ay ñam, du lu ñuy berndelee suñu bopp wala lu ñuy taaralee ay waañ. Ay ndawal la yoo xam ne ay nag yoo xam ne dañu koy jënd, rey ko, defar ko ci nii nii bari lool. Bu ñu ko yàkkee, gars yi bu ñu jógee jàmmalaay ñëw xewlu ci, képp ku romb ñëw xewlu ci. Loolu mooy spécificité bu daayira Seydina Mandione.
Caat ñu di ko jaajëfal tam, di jaajëfal tam Wàddalaay mi nga xam ne Wàdd Malika gëñ lañ ko gën a xamee, ñu tudde ko maam Wàddalaay mu maam Raan, di yaayu soxna Ndey Kumba Thiaw. Bu loolu weesoo nag, dañuy bàyyi Baye Seydi mi nga xamante ni moom moo boot xale ñàkk rob yi ñuy dal fii. Loolu gune naan rek ba dara dul dara, ba dara doon dara, ndax boobu terrasse rek la ñu defoon. Tey jii ñu ngi ni di ñaan Yàlla mu doon sato, ndax ñu ngi teg di tegaat.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonentam bi Seydina Limaamul Mahdil Muntazar, di ñaanal xalifatul muslimin Seydina Mouhamadul Maxtaar ibn Seydina Mandione, Yàlla bàyyi ko sunu kanam mu yàgg fi lool ak mboolem ñu koy liggéeyal, te Seydina Mouhamadul Bachir ibn Seydina Babacar nekk sa bopp ba. Yàlla na Yàlla yokk seen xéewal, guddal seen fan, yokk seen taxawaay, màggum Yàlla ak barke Baay Laay mu baax. Waaye di sant, di gërëm, di ñaanal ki nga xamante ne nii moo taawu dal bi, di soxna Ndey Kumba Thiaw, di taaw di Seydina Maam Alassane. Ñu di ko ñaanal gudd fan, xéewal, sutura ak teraanga ak mboolem njaboot gi, rawatina nag doomam ju tedd jooju, soxna Maam Xëri Laay. Ñu di ko ñaanal ci taxawaay bi mu am, Yàlla yokk fanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla yokk taxawaay ak guddal fanam, aar ko, sàmm ko, sàmm njaboot yi. Wax dëgg Yàlla, ak taxawaay bu am solo bi mu am ci dal bi depuis 2006 ba léegi, ñu ngi ci taxawaay ànd ceeg moom. Gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne suñu diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, ak nim ñu téye, yar ga ne woon seen maam bale seen maam yare woon Seydina Limaamu Laay ba léegi ci lañ ne, te ci lañ ñu taataanal ba tey jii ñu mën see wéy. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu daal di doole sant Yàlla rek, daal di delluwaat gërëm Yàlla, di gërëm tam Seydina Limaamu Laay bu baax a baax, di gërëm tam ak njabootam, ay taalibeem ak ay soppeem, di gërëm tam ñi nga xamante ni yëpp ay tuut tànk lañu ñuy def daayira Seydina Mandione, di ko def tam, di def tam daayira Maam Raan. Taxawaayu sunu taxawaay fii ci kër Maam Xëri nag du gàcce, chaque jour ndam la ak yokkute diine. Xam nga bu baax fi may waxee. Mu doon loo xamante ni yow tamit da nga ci am yëg-yëg yoo xamante nii daayira sax da nga koy soññaata ñàkk rob. Loolu yëpp day ñëw ci ñun, ndax bu du woon dëgg 2006 ba léegi kon du nu dem. Yéen tamit boo leen gëmul woon kon du dem, ndax bu dee fekkante ne jamono boobu am nañu ci am ay soxna it bëriwul, am na ci jigéen ñu ci am borom kër tam bëriwul. Ñoom ñëpp ñu dëddu puukare, dëddu lépp nag, nga jàpp ci lool. Wàddalaay jàpp ci ba ñëw dox dal bii. Ñuy gërëmaat Wàddalaay, ndax luñ ko gërëm doyul, ndax luñ jiin njaagata mooy njaag, ndax mënoon na noo bàyyi ñu nekk biir kër Tànday Kumba di xat-xatloo ak moom, wala ñu naan xale yi xajuñu ci kër gi, nañu wuti fu ñu dal, mais moo ñëw yollati ko ndànk, ñëw dox ko. Maam Xëri rafetlu ko, borom këram fàllu it kenn demul mu des. Ñu di ko gërëm, di ko sant, ndax bu ko nangul woon it duñ fi dal, ndax dañ ne doole jën ndox, waaye tam doole jigéen borom këram. Waaw.
Waaw, soxna Mareetu, loolu nga wax dëgg ju wér péng la, ndax Yàlla dafa dogal keroog ba ñuy sanc dal bi, Wàdd laa gis ak ah Wàdd, man day dama bëgg dal Yoof. Mu ne ma: "Ah, man day am naa koo xamante ne ni boo fa demee am nga dal, daanaka neel am nga dal." Moom daal téléphone la yëkkati woo soxna Maam Xëri Laay ne ko: "Ah, man day dal laa la indi." Mu ne ko am na, jarul sax ñuy ñëw. Waaye la ci gën a yéeme mooy keroog ba ñu ñëwee fekk si Maam Xëri, ñëw indi suñuy teraanga yëpp teg, dafa ne: "Man santuma leen dara, defloo ma leen dara, ngeen ñëw rek dalal ma laa soxla." Mboolem la ñu indi woon keroog, sang bi da ko jël tëj ko ci magasin bi, ne ñu lépp man maa koy def. Wax dëgg Yàlla, ak taxawaay, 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 taxawaay bu am solo. Di sant bu baax baax bu baax way juróom booba ko si tàggat, di soxna Tàndey Kumba Thiaw. Boobu ba léegi bàyyiwuñu, boobu ba léegi bàyyiwuñu, ndax danaa wax ne seeni juróom na ngeen ko def ci biir diine ji. Mu ne ñu bu ngeen delloo daayira ba keroog ba ñu appelé appel 2006 ba pare, ba delluwaat sa kër ga dem di tàggatoo ak moom, dafa nenu jël leen kenn ku ne daayira bu ngeen ayee daayira, ndax ñun Yàlla dafa dogal altine si ngoon la ñuy def daayira. Mu ne ku ayee daayira, membre daayira bu ne nañ joxe 5 dërëm. Ñu def noonu, def noonu, def noonu ba mu taxaw, ñëw indi ko ci moom, mu ñaanal na ci ne ñu: "Ah, def leen ko fond de caisse." Te boobu ba léegi looloo ñu topp. Ren jii nag dafa doon appel bu exceptionnel, wax dëgg Yàlla, appel boo xamante ne nii mënuma ko nataabale ci mbégte.
Mun kontante goo xamante ne ni am nañ ko ci wàll bi. Boo déggee xale yooyu toog ree ree gi ñuy ree, xol bu féex moo ko waral. Ndax xol boo kontaanee rek, yaakaar naa ne da ngay am looy yëg. Waaw, Maam Xëri dañu defal teraanga, teraanga goo xam ne mënuñu kaa fay, mënuñu kaa fay. Lenn rek la ñuy am ci moom, suñu diggante ak moom, di ko ñaanal, di ko ñaanal taxawaay. Waaye nag jàmbaar fàq tëdd goo xamante ne nii mi ngi ci biir te lépp moo ko sos, muy soxna Wadda Laay. Wadda Laay am si taxawaay, taxawaay bu am solo. Wadda, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko fay, mënuñu ko fay te amuñu fayam. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne ni mooy aar, te Yàlla mi nga xam ne mooy suturaal doomu aadama, te ku Yàlla may nga am, Yàlla na ko Yàlla defal. Wàddu ko am taxawaay la, ku gëm Seydina Limaamu la, ku xam li muy def la. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi bàyyiwuñu. Waaye tamit di ñaanal sunu jàmbaar ja, Ibu Njaay. Yaakaar naa ne xam nga ko, taxawaay bi mu amoon ci dal bi. Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko te kenn mënut a xëccoog moom, Yàlla jël ko. Ñu ngi koy ñaanalaat xéewal leer ci biir bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye di ñaanal waajuram soxna tante Jaxeer, wax dëgg Yàlla moo am si taxawaay boobu ba léegi bàyyiwuñu, boobu ba léegi bàyyiwuñu, toujours ay conseillers am fu mu nekk ñu ànd ak yow, ñu nag wàññi ba miis nañ ko. Yow tamit Mareetu, nga amoon ci taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla, maag yow xamante nañ te yaakaar naa ne du tey dal bi moo ñu boole ba léegi, kóllëre googu mooy dox sunu diggante. Di gërëm tamit sama jàmbaar yi, sama jàmbaar fàkk tëdd yi, muy sama gars yi, ñoom Kine Ndiaye, ñoom Ousseynou Wane, ñoom Assane, ñoom Ngala, ñoom Sali, ne kulim juum, daayira bi yëpp daal bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla am taxawaay, rawatina nag waa waañ ba. Waa waañ ba tey jii dal bu neexee waa waañ ba moo tax, ndax tey jii boo amee foo tëdd mu nooy, nga mën a lekk, nga mën a lekk mu neex, waa waañ baa tax. Ñu jox la nga lekk tax xam te ko naan attaaya, waa waañ baa tax. Taxawaay boobu ñu am, parce que boobu ñu am, Maam Xëri da ko jiiñ ci ñun, da ko def si ñun ba pare daan ñuy tàggat, teg ñu si yoon boo xamante ne nii bëgguma ko sax wàcc, parce que nit ki bu la jàngalee lu baax, da nga ciy continuer di roy ka ba dem di si jàngal ñeneen. Ñoom laay éduquer nii toujours sama gars yi. Buñ musaan a taxaw nag, nu mu tuddati, añ jot, nanaa maan Seydi, demal xool kër gu fu nekk ñaata boola fay doy, jëlal nàpp nga def, jëlal kii bi, jëlal raxasu bi nga teg lépp ba ñëpp buñ paree ñëpp naan. Man day bàyyi Seydi, musuma dem appel de ne deuxième jour appel reer jot, ñu ne la kaay reer soog a ñibbi. Fii laa ko gisee ci Maam Xëri Laay, njabootu soxna Ndey Kumba Thiaw ak taxawaay bu am solo boobu. Gis nga ñaan, ñaan bu nangoo rek, wax dëgg Yàlla sonal boroom. Te tante Ndey Kumba bàyyiwuñu si zaahir, bàyyiwuñu ci baatin. Ñaan googu tey ji Yàlla dogal na. Bañ fi daan ñëw, ni nga ko waxee woon sànq rek, dañ daan dem, ñu ñuy jox ay nar, ñuy indi lépp. Ba tey ji Yàlla dogal na, tey ren ji ñetti nag la ñu yeew grâce à Maam Xëri Laay, ñaanam, ñaanu waajuram bu tedd ba. Tey jii ñetti nag lañu yeew ci bunte bi. Ginaar yaa ngi noonu, doy na macha Allah, lépp doy na macha Allah. Koo wax ñàkk rob, koo wax mu ne la Maam Xëri, koo wax mu ne la Maam Xëri. Amaana ñi ñaa ngi naan Maam Xëri te xamuñu sax jëmm ji, te xamuñu sax jëmm ji. Jëmm ju sell la, jëmm ju gëm maamam, ku xam Seydina Limaam, ku fonk Baay Ousseynou Laay, ku xam Maam Xëri ci taxawaay ak mat ak dëggoom, amul di caaxaan ci dara. Loolu mu ñu nàmpal nag ba léegi nii mooy dox ci ñun, te incha Allahu rabi bu yokkul, yaakaar naa ne du wàññeeku. Kon Mareetu, yaa ma gën a xam li may wax, ndax dund nga ak moom laataa may ñëw di dund ak Maam Xëri. Yow xam nga Maam Xëri ba tax tey jii nga jàpp Maam Xëri Laay. Maam Xëri, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Am na taxawaay bu am solo ci diine ji, waaye lépp nag dañ ne Olof nee na feccam liir bu neexee ndey ja moo téye sa mbagga ya. Te tey jii Maam Xëri bu mënee lii mu mën tey, Yàlla ak soxna Ndey Kumba Thiaw a tax. Waaye soxna Ndey Kumba Thiaw bu mënee lii tey, Yàlla ak Seydina Maam Alassane. Te Maam Alassane kuy maamam? Kuy maamam? Seydina Imaamu Laayil Mahdil Muntazar, ki waral woote bi, ki waral gaa yi taxaw fii, moo ne woon ajibo daa ya laay yaa maxsara insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Mën a démb, mën a tey, maay seydil awalina wa seydil axirina. Kon soxna Mareetu, yaakaar naa ne mbégte dafa am fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Maam daal dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm nag daayira bi bu baax, bu baax, ndax Yàlla dafa dogal, ay xale lañ, waaye nag xale yu am jom, xale yu am fulla, xale yu am fayda, ñu gëm Seydina Limaam. Ndax nit ki lu mu gëmul, yaakaar naa ne du si xar tànku tubéyam. Te ngëm-ngëm bii ñu si am, Ngëm-ngëm bi ñu si am moo waral lii. Ah, amoon na ñi nga Yàlla dogal na bokkoon nañ ci daayira bi te dem tukki, ñii ami jëkkër, ñoom nag wax dëgg Yàlla seen taxawaay boobu ñu ngi koy am te am na si solo lool lool lool. Koo wax mu ne la daayira ba, daayira ba, daayira ba. Kon gàcce ngalaama maam xëri, ndax lam ñu nàmpatal, lam ñu nàmpatal, ku dem doo ko fàtte, ku fi neewul it yaa ngi koy fàttaliku. Ah, Mareetu, yaakaar naa ne yaa ma gën a xam maam moom, mu ngi moom daal, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal.
Li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li, lépp lépp kenn mënu koo wax. Maam xëri moom ñun ñoo ko yoreel cant ak ngërëm, ndax fii la nekk Italie, këram sax bu appel jotee day muñu lépp, jëlaat kër gi defar ko, tegaat ñu fi. Bu ñu paree ñooy raxasaat caabi yi, delloowaat ko. Mu doon koo xamante ni dañ koy gërëm, di gërëm tam ramakan mi nga xamante ni ñun ak moom ñoo fiy bokk di nekk bu fi maam xëri nekkul. Sëyi na, waaye at bu jot day ñëw bokk ak ñun lépp ba mu jeex mu delluwaat. Ñuy gërëm borom këram nag ak gorom ak ay njëkkeem, ndax buñ ko mayul woon doole boobu, may ko at boobu, ramakan du mën a ub néegam di ñëw fii di jàpp ci appel wala mu jàpp ci ay koriteeg yeneen. Di gërëm maam Jaxeer mi nga xam ne mooy sunu yaay, dara leeg ñun nag dar ñu rek ba sunu dara du lang sunu yëpp.